Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Khadija Sow di soxna si nga xamante ni moo gën àdduna fan yi ñu weesu, daal nañ koy jébal boromam gannaaw bi ñu jotaatee ci ab néewam. Mbokk yi, borom këram bii di Moustapha Seck nag daal nag àddu ci la nga xamante ni moom moo di situation yi, da ñëwaat bu baax a baax ci la nga xamante ni nag moo di yenn ci ay xibaar yu nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi koy wasaaree. Ñoom itam nag daan nañu weddi nag lépp loo xamante ni daal nag ay xoqatal la yu nga xamante ni nag dox na diggante soxna si di Khadija Sow ak nga xamante ni moom moo di borom këram. Ñoom itam nag dem sax bay sukkandikuwaat ca la nga xamante ni moom moo di certificat bi nga xamante ni nag tey itam moom moo wane la nga xamante ni moom moo di faatu bi mu faatu. Ñoom itam daal nag dàkk nañu lépp lu nga xamante ni ab violence jógee ci la nga xamante ni moom moo di Moustapha Seck jëm ci soxna si nga xamante ni moom moo di Khadija Sow. Wuuteeg nag tuuma yu nga xamante ni jamono bi askan wi ñu ngi koy itam nag yëkkati jamono ko ci nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di ñi yoon teg loxo di leen itam nag déglu ci dossier bi. Daal nag ñoom itam jàpp nañ daal nag tey ji daal du benn mbirum violence bu nga xamante ni nag dox na ca ki nga xamante ni moo faatu di nem si yàlla Khadija Sow ak nga xamante ni nag moom moo di borom këram. Mbokk yi, ñu itam rek àddu nag ci beneen mbir, wax itam daal nag ci la nga xamante ni mooy doy waar la xew ci diwaanu Thiès kaay, ca commune bu Thiès Ouest. Gestion bi nga xamante ni nag maire ba fa nekk jamono bi mu ngi koy amal doyul benn yoon kii di Adama Fall, moom itam nag di coordinateur Pastef bu Mbour 1, moom itam nag daal di nag yaatal la nga xamante ni nag moom moo di yenn ci itam nag ay jiixi jaaxa yu nga xamante ni nag daf koo amal ci itam nag la nga xamante ni moom moo di gestion bi maire Mamadou Djité di amal jamono bii nii. Lu mel daal nag ay projet yu bëree bëri yu nga xamante ni daal nag saanaka sax daf ci nemmeeku nag la nga xamante ni moom moo di surfacturation. Loolu itam daal nag moo war a dem daal nag moom Adama Fall nag ci wetal nag daal na itam nag waxtaan ak ña nga xamante ni nag ñoo di askan daal jàpp ne daal nag ka nga xamante ni tey jii Thiès Ouest moom moo leen jiite itam nag daal jàpp ne nag bëri na daal ay itam nag mbuxum yoo xamante ni nag nemmeeku nañ ko ci itam nag yéen daal ci ay itam nag facture yi nga xamante ni nag mu ngi koy won ña nga xamante ni ñoom ñoo di conseillers yi ak askan wi. War a itam daal nag moom daal tey ji nag muy sàkku daal nag leeral am ci li nga xamante ni nag moom moo xew foofee ne ca commune bu Thiès Ouest. Dem itam daal nag bay nakaru nag itam daal nag beddi bi nga xamante ni jamono bii dañ koo beddi ci itam nag mairie Thiès Ouest nag en tant que conseiller municipal, ndax neen daal nag jotatul benn yoon sax la nga xamante ni moom moo di ay itam nag convocation bu itam nag daal rencontre amee entre maire ak conseiller yi. Moom itam daal nag léegi daal li muy sàkku def moo nag askan wi xëpp seen gët xool bu baax a baax ëllëg ci biir ana kan la ñuy jox itam nag la nga xamante ni moom moo di mairie bi. Tax itam daal nag moom sax askan wa dëkk moom daal jàpp ni sax moom itam daal nag mooy ki nga xamante ni jamono bii moom moo leen doy itam nag ngir sax ñu jox ko la nga xamante ni moom moo di mairie bu Thiès Ouest ci élection 2027 yi ñu jëm. Ab jéeya moo daal di xew, mbokk yi, foofee ne ci diwaanu Matam, ñeel faatu nag benn xale bu góor bu nga xamante ni mu ngi toll ci 20 at ak lu teg nag, di wekki turu a jaw. Moom itam daal bu ñu sukkandikoo nag ci la nga xamante ni nag moom moo di xibaar daal dañ koy nag daal nag itam jàmpaaka ci itam nag foofee ne ci diwaanu Matam. Li xibaar yi xam le itam daal nag moo nag ci ab benn werante bu nga xamante ni doxoon na seen diggante ñoom ñaar nag. Loolu nag mooy itam nag ba ka nga xamante ni nag moo di xaritam boobu nag jam ko paaka mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Ci itam nag lañ ko daal di nag yóbbee fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu l'hôpital régional bu Matam itam ngir amal sax la nga xamante ni nag moom moo di constat médicaux yooyee ne moom mi nga xamante ni nag moo ko faat nag di wokki turu M Diaw. Itam nag jamono bii sax may wax ak yéen daal nag neen sax daal nañ ko nag placé en garde à vue, fas yéene itam ka yóbbu ko nag ca kanamu ka nga xamante ni moom moo di procureur bis bu enquête bi daal di buuree. Mbokk yi, brigade mobile bu douane bu Koungheul itam nag daan ne amal nag liggéey bu am solo, daal di nag itam nag teg loxo daal nag, mbokk yi, ab benn quantité bu bëree bëri bu nga xamante ne nag itam ci ay médicaments yu baaxul la. Loolu lépp nag mi ngi amee, mbokk yi, nag gannaaw saa ay xibaar yu nga xamante ne jot nañ ko tax daal diggante guddi 25 jàpp 26 ci weeru mars atum 2026 itam daal. Ci itam nag lañ daal di interpellé ñaar ci ay oto yu nga xamante ne daal daanaka sax mi ngi yeboon lii di médicament boobee ne. Loolu nag ne itam daal nag ci xew na toll nag daal 128 ci ay millions yu nga xamante ne daal nag, mbokk yi, ci suñ koppar la. Jamono bi itam nag may wax ak yéen daal nag ña nga xamante ni sax ñoom ñoo ŋànk daal itam syndicat bi ŋànk itam nag ña nga xamante ni ñooy liggéey ci wàllu woowu itam daal nag daan nañu itam nag kontaan bu baax a baax ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni tey jii kat élément wu douane daan nañ koy amal. Mbokk yi, ab mbir mu doy waar itam nag daal di xew foofee ne ci diwaanu itam nag Ndar, ñeel daal benn xale bu góor bu nga xamante ni nag neen sax daal moom itam jàppante ak benn xaritam daal moo tax sax ab mool lañ ko yéen ci bopp ba. Moom nag ba tey jii sax may wax ak yéen daal nag mi ngi ci itam nag comment mu ngi nelaw nag ba tey sax yeewoogul. Ki dóor itam mool bu nag di woo ki turu AS toll ci 33 daal, ki mu ko dóor itam nag di woo ki turu MT itam nag ñoom ñaata daal neen daal nag ci diggante ab benn jàppante bu nga xamante ne amoon na ci benn baar bu nga xamante ni nag mi ngi foofee ne ci diwaan Ndar ci ab itam nag werante daal. Loolu sax moo tax nag ka nga xamante ni moo di nag AS jël la nga xamante ni moom moo di mool bi daal di ko itam nag dóor kii di naataangoom bii di MT.
Moom itam sax nag donte sax nag ñàkkul bakkanam, jamono bi daal mi ngi ci diggante dund ak dee. Ñuy xaar ni nag la nga xamante ni moom moo di enquête bi ak tamit évolution wu wér-gu yaramu ka nga xamante ni moom moo gaañu di itam nag AS. Ba tey jamono bi sax mi ngi ci l'hôpital. Mbokk yi, ab woto bu nga xamante ni daal dafa yeboon nag ay joueurs yi nga xamante ni ñu ngi bokk ci équipe bi di Gajaga nekk ci diwaanu Bakel. Oto boobu itam nag mbokk yi daal nag moo def ab itam choc sax ba itam am ci kenn ci ñi nga xamante ni daal mbokk yi ab joueur woon nag daal di fay jaaree daal itam nag daal di ñàkk bakkanam. Mu am ci itam nag ñeneen ñu nga xamante ni mbokk yi jëlee leen ci ay gaañu gaañu yu métti métti ba sax itam nag ñu yóbbu leen ci itam nag bërëb fajukaay yi nga xamante ni ñoom ñoo leen gën a itam nag jege ngir nag seetu lii di seen wér gu yaram. Ibbi nañu ab l'enquête nag ngir xam dëgg-dëgg mbokk yi lan moo waral la nga xamante ni moom moo di ñaawteef boobee ne. Mbokk yi, brigade de recherche bu Kër Massar nag daal di teg loxo nag ka nga xamante ni moom moo di ki fi nekkoon directeur des domaines bu itam foofee ne di Djiddah Thiaroye Kaw. Moom nag itam li nga koy toppee rek moo daal mbirum escroquerie foncière itam nag gannaaw sax ba nga xamante ne nag mbokk yi moom nekkul woon ci biir réew mi. Bi mu tegee itam nag tànkam daal ci biir Sénégal daal lañ ko daal di jàpp nag ña nga xamante ni sax ñoo ko teg loxo nag ñoom di élément wu brigade de recherche bu Kër Massar. Gannaaw itam daal mbokk yi nag ay itam nag boole yoo xamante ne nag jot nañ ko daal ñeel itam nag moom mi nga xamante ne daal neen sax daal bëri na ay mbuxum yu nga xamante ne nag daal na koy amal foofee ne ci diwaanu Djiddah Thiaroye Kaw. Ñàkkam nekk ci biir réew mi itam sax nag moo taxoon nag mbokk yi kenn itam teg ko woon loxo. Waaye daal sax gannaaw bu mu ñëw itam daal nag ka nga xamante ne nag moom moo di procureur joxe ay ndigal nag mbokk yi ngir ñu daal di koy teg loxo. Mbokk yi, ñu tëjee ko rek ak mbirum borom ñaari tur itam nag ñeel daal ka nga xamante ni moom moo di Kader Dia ak itam nag ka nga xamante ni moom moo daal Kajoor Cissé ak seen naataango daal ñoom ñëpp daal mbokk yi gannaaw saa itam daal bi leen tegee loxo nag jamono bi daal mbokk yi bokk na nag ca la nga xamante ni dañ leen koy toppee rek moo daal mbirum wasaare itam nag doomu jàngoro bii di sida itam nag te itam saa mu nekk nag la nga xamante ni moo di seen tey altine tey jii nag mbokk yi yemoo ak la nga xamante ni nag moom moo di 30 fan ci weeru mars itam daal nag bu ñu moytul nag anu leen présenté nag ka nga xamante ni moom moo di procureur itam nag ngir sax moom mu xool dëgg-dëgg mbokk yi ana fan la wane di mujjee ak gëtam ci seen situation boobee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy itam ñok ñëw ak yéen ci continuité mbirum soxna si di Khadija Sow. Moom nag gannaaw bi ñu ko jébbalee boromam, ay mbokkam, magam ak itam nag nijaayam addu ci la nga xamante ni moom moo di situation bi, andi ay leeral un peu par rapport ak la nga xamante ni mbokk yi boobu ba léegi nit ñi ñu ngi koy wax. Ñu bàyyi ngeen teewlu ko.
Waaw, ñun daal Khadija dafa nekk jigéen, ñu maye ko mu sëy comme jigéen ñi ñu maye ñëpp, ndax Khadija am na ay raq, am na ay mag. Buñ ko mayee mu sëyi, sëy na fa, am na fa ñaari bant. Yàlla na Yàlla màggal. Moo ngi nekkoon ci diggante ñu xëy fajaru fajar bi ñu war a def, bi ñu war a korite, ñu wooñu ne ñu seen doom ji de daa def malaise. Donc ñu jug dem foofu pour jëli suñu, pour xooli la fa ne, ndax def ndax kuñ tàggee sa néew moom, kuñ tàggee sa doom moom, da ngay jug dem xooli la fa ne.
Kan moo woote?
Waa kër gorom ñoo foofu la doon sëy. Kër gorom ñoom ñoo ñu woo, ñu ñëw leen, kii dafa ma am malaise, dafa décédé, ñu dem xooli ko. Loolu lañ ci def. Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne mënuñu cee addu lu sore, foofu lañ ci mën a yem. Dem nañ daal jëli suñu néew. Donc li fa xew leneen li moo ngi pendant dans la justice. Amuñu luñ ci éclaircir parce que ñun xamuñu ci dara, parce que amul li ko dal daleewu ko, daleewul suñu biir. Dafa doon sëy, jaamu ji Yàlla, nekk na fa di fa def ba wàcc fa liggéey. Yaa ngi koy ñaanal Yàlla, li mu def ci kaw suuf ci lu baax yëpp, Yàlla fay ko ko.
Li jaaxal ñëpp, bi mu génnee àdduna def ne 8 jours ñu door ko denc. Temps boobu mu def ci lan la woon? Ndax dana doon autopsie wala doon nekkoon ci def enquête wala lan la woon ba tax ñu def temps bu yàgg boobu door a yéex a denc ba tey lan door a denc?
Xam nga, ñun dañoo am ku wàññeeku. Jamais ku wàññeeku ñu dem di ko jëli pour denc ko. Bi ñu demee pour jëli ko pour denc ko, ñu yoon jël ci ndogal. Donc ñun ci yoon moom la ñuy tënku di déglu kàddu yooyu ngeen di tudd ak xaw ma. Ñun xamuñu yooyu parce que ay yooyu terme juridique yeeg terme médecine yi, ñun xamuñu ko, parce que ñun demuñu police, demuñu gendarmerie, porté wuñ nit plainte, nit porté wuñu plainte. Donc mbir yooyu ñun xamuñu ci dara. Ci internet bi lañ dégg nit ñi di tudd yenn termes yi, autopsie lañ koy wax xaw ma.
Waaw, ñu Ñu ngi naan autopsie bi dem yóbbu na ko ba autopsie ko.
Loolu ñun xamuñu ci dara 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 dara, parce que ñun nous ne sommes pas des médecins, ni des légistes, ni des limiers. Ñun magu xale bu jigéen bi lañ. Suñu ñàkk nañ liñ ñàkk nag, wax dëgg Yàlla, ah, diis na de, diis na trop trop trop, wante Yàlla mooy tege. Ñun kenn teguñu ko dul Yàlla.
Leneen liñ ci dégg tam mooy dafa nekkoon jigéenu wérul ba tolloon ci 7 mois. Loolu yan leeral ngeen ci mën a indi?
Waaw, dafa nekkoon jigéen bu wérut, dem na ba am diggante boobu, parce que man aussi góor laa, sama kër laa yor, nekkuma këram pour xam bisam yi fan lañ toll. Loolu dañ ko cee dégg rek comme ni ko nit ñi déggee. Donc parce que man Khadija dew ma këram guddi, dew ma këram bëccëg pour xam nan la mel. Man ci lii bi mu amee laay doog a yëg, man ak samay waa kër yu bare sax, ne dafa nekk si diggante, parce que dañ koo maye mu sëy, ñu bàyyi ko mu ngi toog di sëy comme niñ ko defee ak ñeneen ay moroomam yu nekk si biir kër gi. Parce que si kër la juddoo, ay njaboot nekk fa, ñu maye fa ay jigéen comme moom. Donc du moom rek, du kooku rek lañ yor comme goro, yor nañ ay goro yeneen. Donc dafa demoon jaamu ji Yàlla, ndogal dal ko fa. Te nit ku nekk moom, wax dëgg Yàlla, buñ la mayee pour nga sëyi, da ngaa dem jaamu ji Yàlla. Lu ko fa dal nag, loolu jombul benn jaam, jombul benn jaam. Donc loolu lañ ci amoon daal. Mais mbiru hôpital yeeg mbiru yoon ak mbiru yeneen moom, yooyu moom, wax dëgg Yàlla, man Abdou transitaire laa, xaw ma yooyu. Li ma ci mën a nekk, toog déglu ba ma xam lan lañ ma ciy wax.
En tout cas ñu ngi lay masawu. Tey Khadija ban xale la ci xale yi? Parce que il paraît que même wax bi rek, xale bu am kersa, xale bu am yërmande, xale bu yaru, xale bu bokk ci famille bu baax.
Waaw, Khadija de, wax dëgg Yàlla, nit la koo xam ne daa judd ci kër papaam, di nit koo xam ne nit ku baax. Suñ papa nit ku baax la, loolu Yàlla def na ko. Donc te nit ku baax, waxal ko leneen feneen it yàqu ko. Donc sama papa daanaka nit la koo xam ne tey boo demee 70 ans làq na ko. Man mii transitaire laa, di xale comme moom, dañuy ànd di dawandoo ci biir port bi comme xale. Donc góor buy dund ci kaw suuf mosul joxeel sama baay dépense ci àdduna, du man mii, du sama moroom. Donc loolu yëpp dama leen koy wax pour éclaircir leen ko, ndax nit ñi xam nañ ko, nit ñi xam nañ ko de, nit ñi xam nañ ne suñ baay góor buy dund mënu koo joxeel dépense. Wante nag loolu dañ koy wax rek pour xamal leen kuy papaay Khadija. Muy benn, Khadija jigéen la boo xam ne dafa judd ci famille, Yàlla def ci moom loo xam ne wax dëgg Yàlla loolu lay def ci doom bu judd bu nekk. Nekk na xale, juddu na, yar nañ ko fi ñu ko yaree, màgg na comme ay moroomam, def na jeunesse am, jóge na fa, góor gis na ko, bëgg na ko, sëyi na, muy xale bu baax.
Borom këram, ndax jot ngeen am ay relation, miinante ngeen wala miinante wu leen? Parce que kuy denc rek dafa ngeen am yenn relation yi, ndax jot ngeen am yenn relation yi?
Man personnellement, parce que nit ku nekk sa bopp ngay wax, man mi xale bi daanaka xale bu góor bi mook suma rakk man ku moroomu Khadija ñoo bokkoon groupe di ànd. Donc xale bu góor bi, man awma benn yoon fu ma ko mës a gis mu am manque de respect envers man ak moom. Fu ñu daje barewut lu ñu gisee nag, lu ñuy gisee wax dëgg Yàlla, parce que bokkuñu fréquentation, bokkuñu milieu yi ñuy dox. Mais bu ma ko gisee, fi ma koy seen en général, dina ma nuyu, mu jàll, ma jàll, waxtaan bi nuyante la rek daanaka loolu la ñuy sekk, parce que suma raq la, mook samay raq ñooy ànd. Donc yeneen yi ci xew yëpp ci diggante bi ñuy wax, man Abdou, bi mbir mi xewee ba pare laa koy dégg. Donc nag du koo xam ne mën naa koo waxal lu bon, parce que xaw ma ko ci moom personnellement vis-à-vis man ak moom. Léegi nag yeneen yi nag moom, ku takk jigéen des fois mën na am yenn yu am yooyu mbiru sëy la, mbiru goro la ak ay kii, mbiru yooyu nag peut-être lu passé la. Ki dëddu, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Donc ki ci am jafe-jafe, Yàlla na Yàlla leeral lépp bu dee am na lu ci am. Mais ñun moom, ñun na ngeen xam ne famille bi mosuñoo dem laaj dara pour ñu lu dul suñu doom daa dee, ñu dem jëli ko pour denc ko. Loolu daal lañ ci xam, lu leer nañ, loo xam ne lu am.
Donc ñoo ngi léegi nag, li ci des mooy ma lay xamal ne la li tax ma jël kàddu di wax, jëluma ko woon sax pour nettali li fi xew. Yaa ma laaj rek ñu waxtaan ci tuuti. Li fi xew, li fi dañoo ñàkk. Biñ ñàkkee nit lañ ñàkk. Nit ki ñàkk bis Yàlla bu ne ay nit ñoo ngi ñàkk ay nit ci àdduna bii. Ñu gis nit ñi seen cofeel. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax te di leen gërëm, di leen sant. Ñun ñii ngeen di gis ñuy famille Khadija, tey ci àdduna, tey la njëkk ci àdduna ab télé tàllal ma micro ma wax. Loolu mos ñun suñu famille mosuñoo gis télé bu ñëw tàllal ñu micro, mosuñoo xam lii ñun, mosuñoo gis lii ñun. Donc sénégalais la ñuy sant di leen gërëm à travers tout le monde, parce que man woowee nañ ma fu ne ci àdduna bi. Donc ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Gis nañ seeni ñaan, Yàlla na dal way dawlu ba. Li ci des nag, nañ Yàlla defal jàmm ñun ñëpp, Yàlla def ko ci réew mi, Yàlla defal ñu maanaam lu leer nañ suñuy bët ñun ñëpp, bu dee am na lu ci am. Donc ñoo ngi leen di sant yéen ñi tamit ñëw fii, parce que bàyyi ngeen xew-xew yu bëre ñëw xool si lan moo xew. Donc ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal yokkute. Donc nag mbir mi def nañ ko, daanaka denc nañ ko ni ñuy dencee jullit, pare nañ, ñëw nañ def bis bi, yem na fi tey. Daanaka ku ci nekk boo xëyee da ngay jokk ci say mbir. Donc ñoo ngi sant aussi suñu famille en entier, ñoo ngi sant suñu famille en entier. Ba ma nee suñu famille en entier nag, képp ku ci bokk xam ko di nga ko yëg, diggante Sow, diggante Ka, diggante Daabo, diggante Sumaare, diggante Seen. Ñun maanaam ñun ñooy xeetu pël boo xam ne, maanaam xeetu pël boo xam ne sant bu ne moo ngi ci te ñoo bokk benn deret. Kii taxaw nii ngeen di gis nijaayam la, nijaayam boo xam ne waa kër yaayam dañoo dindi lépp teg ko ci loxoom. Moom nag lépp lu nijaay, bu dee nee nañ nijaay day dugal nit aljanna, Yàlla na fekk xale bi bokk ci seen nijaay di dugal aljanna.
Kon kooku wékk na lépp si loxol Yàlla. Bon nag yaayam ku gëm Yàlla la, te Yàlla na ko suñu borom gën a dimbali, gën ko sàmm, gën ko aar, te gën ko may ndëgër laay.
Yow ngay ndiyaayam, yan relation nga amoon ak Khadija?
Bon, relation yi ma am ak Khady mooy relation jarbaat ak nijaay. Mu jox ma nag cër bu mot sëkk, bu mot sëkk, jox ma cër boo xamante ne ko wane na kii sama nijaay la. Relation boobu la am ak Khady, relation boo xamante ni éducation bu rafet, relation boo xamante ni nit ku yaru, ku baax, ku joxe cër.
Lan moo la gën a marqué ci moom ak yan souvenir nga am ci moom ak kañ nga ko mujjee gis?
Bon, ba ma ko mujjee gis mooy si suñu xew laa ko mujjee gis, boobu lañ mujjee gisante. Bi ma ko gisaatee mooy bi ko Yàlla moomee.
D'accord. Ku ne xam ne ndijaay ak jarbaat dafa am complicité bu nekk seen biir, ndax amul benn yoon bu mosaan a ñëw am lu mu la kalaame ci borom këram ci nekki nag moom ak yooyu, parce que bu ci wala daana am wala daawul am?
Bon, yooyu nag wax dëgg fa Yàlla, adduna moom am na yu bari yoo xamante ne que certes day xew, am na yuy xew ñu wax, am na yoo xamante ni tamit day xew ñu ñaan Yàlla tamit Yàlla def rek li siy rafet.
Mbokk yi, mu ngi noonu, metti na lool, waaye daal liñ ci jàngat moo di nag itam yenn saa daal ba dañoo joxe ay information nañu xam dëgg-dëgg rek mbokk yi lan moo daal di xew. Itam nag mu nekk lu am solo loo xam te ni tout le temps bu kaa yu mel ni am itam daal mbokk yi nag maanu gi da ciy baax trop. Mbokk yi, Yàlla na Yàlla def jàmm, may leen xolu muñ ñoom itam ña nga xamante ni ñoom ñoo di njabootu soxna si nii. Mbokk yi, xanaa rek ñu jubal ak yéen rek ca la nga xamante ni moom moo di seen motivation du jour. Motivation du jour tamit nag mbokk yi benn mbir la. Ci benn dénkaane boo xamante ni Cheikhul Khadim moo ko dénkaane njabootam, mu ne: alayka yaa muxtaaru bittihaadi. Mu ni maa ngi lay dénk yow Muxtaar ci nga farlu. Xam nga nag mën nañu utiliser maanaam personne de Muxtaar, waaye jàppal ni muy man, muy yow, muy keneen ak keneen, ñun ñëpp lay waxal. Déglu leen mbokk yi message bi, te ku ko déglu nag xam naa ni nag di nga xam bu baax a baax Ana lan moo tax Cheikhul Khadim di dénk Muxtaar ci farlu? Mu ne waaye duma la dénk farlu dong, fii kulli saatin ala rashadi, si njub ci bépp waxtu. Mbokk yi, xam nga jub yombul de, waxtu bu ne nga takkook njub. Xam nga tey mën nga jub, bu subaa nga xaw a dëng. Waaye Cheikhul Khadim nee na fii kulli saatin, muy taw, muy naaj, muy guddi mbaa muy bëccëg, muy midi, 1 heure, 2 heures du matin, fa nit ñi nekk ak fa nit ñi nekkul yépp, yow Muxtaar jàppal ni maa ngi lay dénk njub. Waaye nag yemul foofu. Cheikhul Khadim ñëwaat encore wa lazimi taqwa warum taalluma. Mu ne na nga takkook ragal Yàlla tey sàkku xam-xam. Ndaw ñi, ñu ndaw ñëpp, lenn rek lañu war a takkoo, moo di ragal Yàlla ak sàkku xam-xam. Waaw, ragal Yàlla, sàkku xam-xam. Yàlla nag ragal ko moo di fa nit ñi nekk nga wane fa lu baax, waaye tamit boo wéetee itam nag yow dong nga wane fa lu baax. Serigne Touba ne encore yow ndaw mi déglu, wala tukassir laiban fatandama. Gis nga Serigne Touba nee na yow ndaw mi déglu, bul bëril fo, ndax soo bërilee fo soo ko deful di nga ko rëccu. Waaw, ndax soo bërilee foo rek mbokk yi, di nga ko rëccu de. Waaw, moo tax mu ne kon wala tukassir laiban fatandama, te bul bëril foo, ndax daal loolu boo ko defee mbokk yi di nga ko rëccu de. Am na ñoo xam ni bu ñu toogee mbokk yi dañuy am métit seen biir xol, ñii am lu leen nakari. Sëñ Tuubaa nee na bu jamono tollee foofu ba nga dund loolu, leen laa lay dénk, wasbir alal balaa yi wa taxaddumi. Nee na na ngay muñ balaa yi nga xamante ni moom la Yàlla di wàccee, ak métit yi nga xamante ni mën nga ko tudd ak mënu ko tudd mbokk yi. Kon nag yow ndaw mee xam mi nga xamante ni daal yaa ngi may bàyyi xel mbokk yi, yóbbal la boo xamante ni sax tey première partie bi la, bu subaa incha allah daañu ko àggali. Mu di daal bàyyiloo xel ndaw ñi ñu topp Yàlla, moytu itam nag yenn ci itam nag ay mbir yoo xamante ni mbokk yi amul benn sens, ndax nag àdduna moom mbokk yi boo ko jàppee mu jàpp la, boo ko itam nag jàppee daal mbokk yi yàgg-yàgg mu woon la gannaaw. Kon daal mbokk yi dañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Lii moo nekkoon tey seen motivation du jour. Am mbégte kontante fu waay nekk rek ci biir réew mi nag, xam ne daal mbokk yi ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax, macha allah. Noonu nag la ñuy nuyoo yaayu émission bi Adja Soukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha allah, jox ko wàccu waayam. Nuyu tamit Alaaji Maoor Mbaye di ko ziar bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha allah, suñu Serigne Thierno Ibrahima Dia di ñu bàyyi xel bis bu ne, moom itam nag di ko nuyu bu baax a baax, macha allah. Alaaji Cheikh Thiam maa ngi koy nuyu bu wér, moom itam di suñu nijaay suñu lépp, maa ngi koy ziar bu wér. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg faal, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyoo bu baax a baax, macha allah. Tamit Adja Ndeye Ndiaye Monaco maa ngi koy ziar bu wér. Adja itam nag Maam Jaara Njoon maa ngi koy ziar moom itam, soxna Jaara Clarisse maa ngi koy ziar moom itam, macha allah. Nuyu tamit nag Xaaj Moussa Dia ca Kidira, maa ngi lay ziar yooyu itam, Jaaw Barcelona, Ibrahima Mbodj sama waa ji maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Chérif Alassane sama Aydara, Imam Mansour Diouf itam nag di suñu xarit, di suñu lépp, di ko nuyu bu baax a baax moom itam di depuis Tivaouane dañu bàyyi xel bis bu ne. Ak daal mbokk yi mboolem imam yoo xamante ne dañuy bàyyi xel, ndax itam nag ndeysaan bis bu ne rek am ñu woote wane seen nag mbégte ak seen taxawaay, macha allah mbokk yi. Kon daal mu ngoog, mën ngeen di woy di envoyé seen ay contribution ci 77 618 62 08 wala 76 290 40 33. Ci yéen ñi nga xamante ni mbokk yi da ngeen di itam nag bëgg di envoyé seen ay faits divers ak itam nag la nga xamante ne nag moom moo di si contribution ci itam nag la nga xamante ne moom moo di yóbbalu bis bi mbokk yi. Kon nag muy noonu, am nañ mbégte kontaante, ngeen di am jàmm, ñi am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.